Altine, président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko dafa convoqué député ci ab session bu extraordinaire. Mu mel ni nag dañ bëgg examiner li nga xamante ni nag l'Assemblée nationale est convoquée en session extraordinaire le 10 août 2026 à 10 heures. Yéen ñi ñuy teewlu, ordre du jour bi nag mi ngi jëm ci projet de loi mbirum code du travail bi, projet de loi bu jëm ci wàllu code sécurité sociale, projet de travail bu jëm ci protection des infrastructures d'information, ma leeral ko, des infrastructures et d'information critiques et la sécurité numérique, proposition de loi portant modification de l'article 37 de la Constitution, proposition de loi relative au régime juridique des crédits spéciaux, voilà, mbirum fonds spéciaux yi yeeg li ñuy accordé njiitum réew beeg li ko war a saytu yëpp, waaye proposition de loi ci wàllu manquement yi nga xamante ni noté nañ ko ci gestion maanaam suuf si, foncier bi, de différents lotissements et du domaine public maritime, ak proposition de loi sur les opérations de cession d'immeubles du patrimoine bâti de l'État à des particuliers dans des conditions irrégulières, xëy jël moomeel état bi jox ko ay nit ci conditions yi nga xamante ni kenn xamul li ko lal la. Wàllu li nga xamante proposition de loi relative à l'utilisation gouvernement Sénégal, mooy mécanisme yi nga xamante ni moom la amaloon ci bi muy leb yenn TRS yi, ak it jeexalee ko ci proposition de loi ci irrégularité yi ñuy saytu ci wàllu passation exécution marché bi nga xamante ni mooy programme un étudiant un ordinateur bi docteur Abdourahmane Diouf yoroon ay jamono. Ci tënk daal, lii la assemblée bëgg a lijjanti altine, lii ci projet de loi, lii ci ay proposition de loi. Sëriñ bi mu di ay xalaat yoo xamante ne xëy na am maa dina gën a ñoŋal lépp lu dem ci lii jëmale réew mi kanam, surtout nag wàllu fonds yi nga xamante ne dañ koy jox njiitum réew mi di ko saytu tamit xam fi muy jaar comme ni ko Sonko bëggee. Ñu bëgg ci am sa taxaw seetlu.
Waaw, li ma ci waxoon la passé, yaakaar naa lii avant suñu émission bi passé, liir nga texte bu mel ni ma am ay baat yu ma ci jàmbaas. Mooy Mooy man Nitu dëgg la, nitu dëgg bi ma doon.
Mais altine bii lañ bëgg amal liggéey. tàmbali ko.
Dafa am ci luñ ma convaincre woon, am luñ ma politiquer, am ay maanaam propos de loi yuñ teg ci table ji bi ñuy campagne. Propos de loi yooyu ak proposition yooyu ñu tegoon ci table ji, dama cay déggul benn ci yi nga lim. Bi ci jiitu mooy bu fekkee waxoon naa la ko sànq ne da ngay ne ci parti tënku ci parti bi, tënk la ne la doo wax dëgg, wala parti bi tënk la. Man waxuma la parti de, fu ma nekk laa la wax, ñu nar maa tënk sama xalaat, man du ma ko wax. Ah, kooku foofu maam dal sax du ma ko fa bàyyi bu ma fay jógee. Ci gàttal mooy man Pastef bi ma ciy bokk, dama gëm ne, te ba tey maa ngi gëm loolu aussi tamit, lépp luñ campagne nit ñi, bi ci jiitu mooy ñu xam ñu rey suñ doom yi. Du ma dëñ di wax loolu. Encore une fois, waxoon naa ko fi mu indi coow, ma waxaat ko tey. Propos de loi yi yëpp dafa am bu ko jiitu, muy loi amnistie. Loi amnistie boobu nag dafa indi coow. Pastef voté wuñu woon, pourtant nangu wuñu woon ci, bokkuñu woon ci ñu ko voté. Loi amnistie boobu mooy tegtale muy président Bassirou Diomaye Faye, muy président Ousmane Sonko, muy keneen ak keneen ku fi toog def lu la neex ba mu saf la, nga génn setal sa bopp ak say ñooñ, def loi amnistie, baal sa bopp, dem sa yoon. Ñi rey suñuy doom duñ ci xam kenn. Bu fekkee ne lii lépp bu la Cheikh Niass pour lañ te attention, bi may génn di campagne, di convaincre ay maire ki pa, di convaincre sama tante ak sama bàjjan yi, dafa bokkoon ci li ma leen waxoon man Cheikh Niass, mooy suñ jëlee assemblée bi, ñi doon sàcc suñu alal danañ voté loi boo xam ne maanaam dañ koy criminaliser. Ñi rey xale yi danañ ko leeral ci mois yu njëkk yi. Te pourtant boobu bokk nekkuma ci député yi. Bañ tollee ci tànnam député, dañoo xool ñu leen neex ci doomi daara yi, xool fu leen neex lañ war a dëkkee ci kër sëriñ si, ñu rocc leen yóbbu leen fa, jéggi Kawlax, jéggi Tiwaawan, jéggi Njaasaan, jéggi feneen ak feneen. Te lii ma wax mooy dëgg, sénégalais yi ñu ngi teg seen bët di xool. C'est-à-dire dafa am loo xam ne bu fekkee May ma rek.
Sëñ bi, li Sonko bëgg nii ak Dana doyul.
Ma ne man li mu bëgg actuellement, li nga wax ni yëpp, bu dee intérêt Sénégal la, li jiitu ci intérêt sénégalais yi mooy ñu xam ñu rey suñu doom yi ba pare. Loi amnistie bi nañ ko dajji, ñu xam ñan ñoo rey suñu doom yi ba pare, ñu soog di wax leneen, parce que loolu lañ campagne woon nit ñi. Beneen bi ci desit mooy mënuñoo nekk ci nguur 2 ans, nguuru waxuñ lu jëm ci loolu, bàyyi ba Ngalam nga ci tey rek ñu bëgg indi ay loi yoo xam ne dafa am te 130 député nga am ko. Ba tey mënuñoo xam ñu rey suñu doom yi. Macky Sall jógee bitim réew, jógee Maroc, wàcc fu ko neex, ñu wàcc ci réew mi, ñu tertu ko tertu buur. Mu indi coow bu rëy ci réew mi. Ah, li la Cheikh Niass waxoon mu indi coow, du ma dëñ di ko wax. Mooy sa man su ma bokkoon 130 députés yi, dugal naa proposition loi buy wane ne nañ dajj loi amnistie bi, xam ñu rey xale yi. Su dee man sama mag wala sama rakk da cee bokk sax, nañ ko dóor ci kaso gi. Bu dee man Cheikh Niass ci laa bokk, nañ ma dóor ci kaso gi. Parce que sëñ bi, benn bakkan du caaxaan. Ñi ñu rayoon seen doom yi, d'accord. Et pourtant fu ñu mënee voté ña 5 milliards ou 3 milliards pour ndàmpaay seeni wayjur, ah, loolu moo gën a jafe, loolu moo gën a jafe xam ñu ko def. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lii moom mooy dëgg. Kantaan nag loi yi ma fi wax yëpp, li ma ci gën a neex man mooy suufu Sénégal si nañ koy caxat-caxatee. Képp koo xam ne am nga ndombal tànk, am na lu la protéger ba nga mën a jël suufu jàmbur, foqarti ko ci loxoom, jox ko ku ko neex. Néew gi doole yi tey, boo demee ay Almadi, boo demee feneen ak feneen, ban néew gi doole moo fa mën a dëkk? Ñëpp ñu ngi ci banlieue yi. Te li ne ci banlieue yi amul benn côté bu ñu leen taxawoo. Li nekk li maam li njëkk a nekk urgent wu Sénégalais yi mooy ñu xool loi yu ñu voté yoo xam ne dañuy jàppalanteeg état bi pour mën a wàññi courant bi, loi yu ñu voté yoo xam ne dañuy jàppalanteeg état bi pour mën a wàññi dund gi, loi yu ñu voté yoo xam ne day mën a jàppale état bi pour yokk sécurité réew mi, loi yu ñu voté yoo xam ne nii askan bi li taxoon ñu fal ñu. Damay ragal nag yaa Moussa ñu àgg foo xam ni la xewoon ca jamono yi Muawiya xew. Mooy dafa am ñaari kuréel yi jullit yu doon xeex. Ñaari kuréel yi jullit yooyu yi ñuy xeex ba ci kanam nag am ci seen biir ñoo xam ne xeex bi soof na leen. Ñu génn dem ca montagne ba. Génn ci diggante ñoom ñaar ñëpp ne ñoom ñaar ñi caaxaan lañ nekk. Ñooñu ñoo rafetlu wu nag def musiba ci l'islam ba pàcc-pàcc yi am, ba chiites yi ñëw, Ibadu Rahmaan yi ñëw, nanga bi ñëw. Loolu lay bañ mu xew ci biir Pastef. Mooy askan bi nañ leen yërëm d'abord. Askan bi dañoo sonn. Ñu jóge ci ay dossier politique, génn ci ay dossier intérêt. Loolu maa ngi koy dalee ci président Bassirou Diomaye Faye nag laa wax. Mu ci moom laa koy dalee. Wàcc ci ay ministre am, wàcc ci ay DG am, wàcc ci maire yi, wàcc ci président Assemblée nationale, président Ousmane Sonko. Mooy nanu yërëm askan bi. Askan bi ñu ngi bëgg a maar ci problème politique. Nañu xool intérêt askan bi. Li taxoon nit ñi fal ñu à 54 % du lii ñuy gis. Muy xiiroo, ŋaayoo, féewaloo, tey politique, suba politique. Loolu su yàggee askan bi dañuy jékki-jékki ku kenn foogee wutoon la ñuy fal. Sénégal dem ci guuta goo xam ne musiba lay doon. Te loolu nag dañ cee am pas de responsabilité ñun kilifa yi. Mooy loi yi yëpp ñuy tëral dafa am lu ko jiitu. Wax naa la ko, li ko jiitu mooy loi amnistie bi. Fekk dajji wuñ ko, loi buñ mënti tëral, askan bi dañuy jàpp ne loi politique la.
Macha Allah. Waaw, amnistie, amnistie, sëriñ bi, loi amnistie.
Dama ci dimbale français yi laa xamul, xam nga man complexe moom Saalum Saalum laa.
Waaye bokk na ci tamit, sëñ bi, ñu def ci taxaw.